Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois, di kontaan, di leen béggee bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci suñuy vidéo. Tey nag dama bëggoon a wax sur la sortie de l'imam Omar Diène. Moom nee na imam la, mais man moom jàppee moo ko imam. Te ñu nekk Sénégal jàng diine xam nañ ne moom du imam, parce que nit mënoo nekk imam ba pare te amoo xam-xamu sharia, loolu moo mënta nekk. Xam nga Sénégal dafa am ay association islamique ak ba ci këru diine yi dañ ko politiser. Te loolu li ko waral mooy ay président yu mel ni Macky Sall mu fi jógee ba ci Ablaye Wade, ñoom ñooy bëgg ay borom mbooloo, parce que ñoom toujours lu ñu doon xool mooy nu ñuy def ba am électorat wu ay nit ñoo xam ne dañoo yore mbooloo. Moo tax ñu jël lu ci bari politiser ko, ba politique bi ak diine ji sax pour nga ràññee ko dafay jafe. Loolu moo waral Macky Sall nekkoon fi di jàpp ay nit di tëj, ay manifestation di am, ay nitam di rey ay nit, muy recruter ay nervi, di def ay ñaawteef, di manipuler justice bi. Ci kaaw Ousmane Sonko gis nañ ko, mu nekk lu flagrant, lu ñaaw, lu salte. Nga gis association yooyu duñ ci sax dugg, bu ñuy faral sax Macky Sall la ñuy faral, moom muy def ñaawteef, donte diine lañ jàng, te diine am na lu mu leen jàngal lu bari ci ñaari mbooloo bu ñu dajee, wa in taifataani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu baynahuma, ak wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala ismi wal udwan, ak li yonent bi wax ne unzur axaaka zaliman aw mazluman, ak wallahu la yahdi xawma zalimin, ci alxuraan yàlla wax ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne bari na. Ak koo xamante ni xalifatullah fil ard nga, da nga war a nekk ni koo xamante ni da ngay àtte dëgg te yàlla tax, comme lu yàlla waxoon yonent yàlla Daawuda, yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatun fil ardi fahkum bayna naas bil haqqi wala tattabi' al hawa fa yudillaka an sabilillah. Yooyu yëpp ay sukkandikukaay la ci koo xam ne dafa jàng diine, moo xam alxuraan la ak ahadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que su fekkee nit dangaa nekk nitu diine, ku ñu tuddee nitu diine dëgg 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 dëgg, sa référence bu njëkk alxuraan la war a doon, bu ci topp di waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñun suñu système bi Sénégal nu mu demee, politique bi moo ko yàq. Soo nekkee président da ngay yore caisse noire, am xaalis, képp koo gis ne nit ku siiw la rek, yow da ngay ñëw pour jéem ko jënd pour mu bañ la critiquer, may la jàmm, di la tàgg toujours naan monsieur le président doo moroomu nit ñi, yaa fi gën. Te loolu lu mu koy defee ger la, maanaam day jël caisse noire bi nga xam ne c'est l'argent du contribuable sénégalais, sénégalais bi nga xam ne bu añee du reer, bu reeree du ndékki, bu feebaree du faju, xaalisam moom la ñuy jël di ci ger ay nit yoo xam ne nee nañ ñoom diine lañ jàng, te ger dafa xaraam. Ku ñuy ger ak kuy geraate yépp yàlla rëbb na leen. Loolu yonent bi wax na ko. Kon Sénégal dafa yàqu carrément. Gis nañ nag imaam Omar Diène mu ne moom dafay laaj li nga xam ne moom mooy sukkaru koor boo xam ne Macky Sall moo leen ko doon jox ñoom imaam yi. Ñu jékki-jékki rek dégg ay imaam yu nekk Saint-Louis ne ñoom mosuñoo yëg ne président daan na leen jox sukkaru koor ku nekk 50 000. Kon affaire bi mafia la boo xam ne bu yàgg la. Maanaam yow da ngay ñëw buruxlu ci benn association, am fa poste, nanguwoo liggéey, nanguwoo def dara, di encaisser ci président xaalis, xaalisu askan wi, ba pare di wax ne ci turu imaam yi ngay encaisser xaalis boobu, bu ñu la ko joxee nga séddale ko séddalu bukki. Kon nit mënoo nekk imaam ba pare jubadi, imaam dafay jub. Ba ci ba pare imaam Omar Diène moom dafa warta nekk sax maanaam président association imam et ulama du Sénégal. Loolu c'est impossible, mënta nekk. Parce que bala ngaa nekk imam da ngay jàng benn, bala ngaa nekk nag président association des imams et ulama du Sénégal, kooku nag da nga war a jàng bu baax a baax, xam sharia bu baax a baax, jàng xam-xamu diine, xam lan mooy diine. Mais koo xam ne yow luy defar julli ak lu koy yàq yow mënoo ko, xamoo ko, kooku yow mënoo jiite association bu tollu noonu. Association bi ku ko jiite woon ñëpp xam nañ xam-xamam, muy El Hadj Moustapha Guèye, yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko aljana. Mais moom secrétaire général bi la, secrétaire général mënul ñàkk parce que ñoom dañuy am relation ak état, te il faut que ñu am ku jàng tubaab koo xam ne des fois moom mooy bind correspondance yi, moom moo leen di waxal version française, mooy nekk seen diggante ak état. Donc loolu c'est normal, Omar Diène mën na ko.
Mais nag bu Moustapha Gueye génnee àdduna nag, dañoo war a xool koo xam ne jàng na comme Alaaji Moustapha Gueye diine, xam xam-xamu sharia, ñu dénk ko association bi. Waaye imam Omar Diène mënut a nekk président des imams et oulémas du Sénégal. Donc ñoom amuñ yërmande ci Sénégalais yi, te diine ji dañ koy jël di ci commerce, def ko fonds de commerce. Ku nekk président, yow la ñuy àndal. Boo nekkee ci opposition bi, amoo dara. Bu ñu la doon tër di la rendi sax, duñ la faale, duñ la lijjanti. Yeneen gis imaamu grande mosquée bi Korité daaw, lu mu fi doon attaqué ñoom Ousmane Sonko, di leen gaaruwaale, naan ay ku génn di manifester boo ci dee safara nga jëm. Xam nga ay naan koy laaj nguur bu leen ko ko jox, te moom fàtte na ne sax nguur képp ku ko soxla ci Sénégal da nga koy laaj pour ñu jox la ko. Donc loolu moo yàq Sénégal. Kenn bañul nag ne duñu dimbale imam wala duñu dimbale ay kilifa diine ci Sénégal, mais nag lépp loo gis dañ koy teg ci yoon. Gis nga, xaalis dafay am traçabilité, te état du caaxaan, lu sérieux la. Dina am benn ministère boo xamante ni wala benn genre bureau boo xam ne mën nañ fa di leen ci dimbale, mais na leer xam ndimbal bi lan moo ko tax a jóg ak fan la jëm, ñan lañ ko jox ak lu tax ñu leen koy jox. Ñu bind ko ci këyit mu leer naññi, ñu comptabiliser ko. Loolu c'est très important. Mais di jël xaalis ci caisse noire bi, l'argent du contribuable sénégalais, di tubb di jox ay nit, te yow loolu defoo ko ngir Yàlla, mais da nga koy def pour ñoom ñu may la jàmm, bañ di la critiquer, pour di la man di tagg naan président da ngaa baax, doo moroomu nit ñi, yaa fi gën, di jël ay billets màkk di maye. Loolu nag dafa war a dakk. Te ci nguuru président Bassirou Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko war nañ ko lijjanti ba mu leer nañ. Bépp xaalis bu ñuy jox koo manti doon, ndimbal mënta ñàkk. Réew yi gëmul diine sax dañuy dimbalante seen biir. Sénégal tamit am na aada, te wax dëgg Yàlla imam institution la ci diine l'islam. War nañ mën a dimbale ay imam. Pourquoi pas sax imam yëpp ñu leen di utal salaire, lu ëpp ci ay imam grande mosquée yi ba ci këru diine yeeg yooyu noonu. Te association bi imam Omar Diène jiite nii, am na ñu bari ñoo xam ne bokkuñ ci, parce que am na beneen association mooy imam et prédicateur du Sénégal, te imam Dame Ndiaye jiite ko. Boobu bokkul ak ñoom seen association bii nii. Xam nga imam Dame Ndiaye jàng na diine, xam na charia, kooku war na mën a jiite association. Donc ñàkkul tamit am na yeneen association, parce que ñoom seen ñaari association yooyu sax imam yu nekk ci këru diine yi ñoom bokkuñ ci ba tey. Mooy këru diine yi gën a fës, ñoom seen imam institution boppam lay nekk foofu noonu ci këru diine ba, xam nga, mais du wekku ci benn association. Kon Sénégal dañoo war a organiser waat lépp ba ci diine ji. War nañoo am benn conseil supérieur islamique, pourquoi pas dénk ko nit ñuy contrôler mbir yi ni muy tëddee, muy jaar ci yoon. Nee naa leen ndimbal moom mënta ñàkk fenn. Imaam moom day jiite jullit ñi, amul beneen métier. Kooku war nañ ut luñ koy dimbale, mais na tegu ci yoon, na jaar ci yoon, mu leer naññi, ñu xam ne kii lii la mérité, ñu jox ko ko. Mu bañ a nekk xaalis boo xam ne dañ koy jël rek tubb jox ko association boo xamante ni wóorul ndax dina joxe xaalis bi mu àgg ci ñëpp. Parce que yéen a ngi dégg imaam yi Saint-Louis, ñoom ñu ngi koy wax naan xaalis bi ñoom jotuñ ci, te ñàkkul ne am na ñeneen ñoo xam ne bokk nañ ci association bi sax sa nekk Dakar yore ay jàkk foofu di jiite, te ñoom duñ jot dara. Imaam yi encore une fois mérité nañ di leen jox tabaski xar, mérité nañ weeru koor ñu dimbale leen lu ñuy ndëgoo ak seen yenn frais yu ñuy def, comme ni ko imaam Omar Diène waxee, lu ñu war a génnee ak togg ci ay añi korité ak yooyu noonu yëpp, parce que imaam mérité na ko. Mais na leer daal, na bañ a nekk comme li daan am bu njëkk ba, nga xam ne waa ji daal moom mbiru politique lay def, xam nga, politiser lépp, politiser diine ji, politiser administration bi, ba lépp lu muy defal nit rek genre chantage lay nekk. Te loolu ci alalu réew mi la koy defalee nit ki, te nit ki daf koy mérité, mais bu ko koy jox daf ko koy jox mel ni moom moo ko moom. Dama lay defal lii, nga defal ma lii. Ba tax na yéen a ngi seetlu sax Macky Sall bu mu fi toogee di plaindre ci mbiru góor jigéen yeeg yooyu noonu, owoon na ay imam, mooy association bii nga xamante ni moom la imam Omar Diène jiite te Hadj Moustapha Gueye jiite woon ko ci jamono jooju. Ñu toog mel ni ku koy dagananal sax mbiru góor jigéen. Loolu gis nañ ko fi.
Donc te loolu yëpp alal moo ko waral. Kon daal nañu xoolaat mbir yi bu baax a baax, organiser waat ko. Xam nga, diine du caaxaan, diine dañ koy organiser. Kenn ku nekk li nga mérité nañ la ko jox. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Nit lépp loo xamante ni danga cay wax, dafa war a fekk nga am ci xam-xam. Xam nga, Baye Niass nee na al ilmu huwa al imam, xam-xam moom mooy njiit. Lépp loo xam da nga koy jiite, dafay fekk wàllu woowu noonu yow nga xam ko. Mais mënoo di jiite dara ba pare te xamoo ko, loolu mënta nekk. Kon daal nañ organiser waat mbir yi, teg ko ci yoon, ba kenn ku nekk li nga war a jot mu nekk sa àq nga jot ci, mais na tegu ci yoon. Ñu séparer mbiru politique ak mbiru diine, bañ a nekkati président wala ay ministres yoo xam ne dañuy bëgg ku leen di tagg, di leen neexal, di leen taggal seen maam, ba ñu jël alalu réew mi di ko jox benn côté rek, parce que ñii ñoom ñooy imaam yi, wala ñii ñoom ñooy woykat yi, wala ñii ñoom ñooy mbër yi. Mbër yi sax après man dinaa ci ñëw waxtaan ci, parce que am na benn coow ak waxu Birame Souleye Diop beeg yooyu. Na lépp daal leer, buñ jël nit ñi di leen chantage, di wax ne yéen da ngeen a siiw, il faut ñu jox leen xaalis pour ngeen mën a ànd ak président bi, ñu ne ñu siiw ñi président bi lañu ànd pour président bi mën a nekk à l'aise. Loolu Macky Sall ci la jeexee, ci Macky Sall la jeexee, parce que Macky Sall mu ngi ko def na ko ba sonn. Jël na fi ay mbër, jël fi ay woykat, jël fi ay communicateur traditionnel, ay journaliste, képp koo xam ne da ngaa siiw rek jëm na la récupérer. Dem na sax ba mujj gi dañ doon récupérer saagakat yi siiw yi nga xam ne ay influenceur lañ. Saagakat boobu nekk Italie tam su may ko woon def fi taati neen, recruter woon nañ ko fi mu leen di waxal, ñu koy fay xaalis. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañoo ñaaw làmmiñ. Xale ba nekk Dubaï la rëy làmmiñ, xamul dara, moom bopp bi dara nekk ci, xamul sax li xew, xamul enjeu yi. Dafa duggoon ci affaire rek, ñu xam ne Ousmane Sonko la àndal, ñu récupérer ko. Xam nga, képp demoon nañ ba toll foo xam ne même influenceur buy saaga ndey sax, soo àndee ak Ousmane Sonko dañ naan la léegi ñëwal ñun nga ànd ak ñun di saaga Ousmane Sonko, bañ ñoo saagaati. Parce que ñi leen doon saaga ñoom démb, ñoom lañ dem recruter leen pour léegi ñi saaga Ousmane Sonko, ñoom bañ leen a saagaati, ñu leen di fay. Fay nañ fi ay militants, solo leen ay t-shirt pour ñu feesal seen meeting yi. Def nañ fi lu ne, jël nañ fi ay nit fay leen pour ñu voter leen. Yooyu yëpp am na fi, mais terewul Sénégalais yi sanctionné nañ leen. Kon politique boobu noonu c'est révolu, jeex na. Politique bu médiocrité ak di promouvoir la médiocrité, loolu jeex na. Il faut que ça cesse. Sénégal sérieux moo fi war a am. Nguur goo xam ne day liggéey, teg mbir yi ci jub, teg ko ci yoon, loolu lañ soxla. Waaye soxlaatuñ ay taxawaalukat yoo xam ne ci Senab bi lañuy nekk wala ñu nekk ci réseaux sociaux yi di saaga, di wax yu ñaaw ba siiw, ñëw di approché wu ay président de la République, di ci am ay passeport diplomatique rek, di ci am ay privilèges ak avantage. Léegi ñi nga xamante ni ñoom dañoo am ay valeur, di incarner valeur, ñooñu kenn du leen faale, duñ tekki dara ci dëkk ba. Mais loolu culture médiocrité la, te loolu baaxul ci réew. Te gis nañ ne Macky Sall loolu la fa jëmbatoon, ay nitam tamit pareil. Kon daal Sénégal ñoo ko moom, ñoo ko bokk, benn bopp la, kenn mënu kaa xar ñaar. Ñi fa nekk nii ñëwuñ fa ngir dal ci kaw kenn wala ngir fay wante kenn wala ngir beddi kenn, waaye dañoo ñëw ngir teg Sénégal ci yoon, yemale ñëpp. Inégalité bi am Sénégal dafa jéggi dayo, te il faut que nit ñi comprendre ne loolu su jeexee ci dëkk ba, dëkk ba sax dafay gën a am sécurité. Mais dëkk boo gis mu am insécurité, di am ay agression yeeg ay yeneen ay affaire yu banditisme yooyu, mooy inégalité sociale moo fa am te teguwul ci yoon. Ñi gën a siiw, ñi am tur, ñi bokk ci ay famille yu mag, nee nañ famille yu mag la, am ay sant, ñu ne sant yooyu moom moo gën yeneen sant yi ci ni koy sénégalais yi di gisee quoi. Ñooñu ñooy nekk ca kaw di am ay privilèges, avantage, mu yomb lool te du nekk mérite. Mais dañuy xool ne ñoom borom mbooloo lañ, ñu jaxasoog ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa nguur gi, ñu ànd bedd ñi nga xam ne ñoom ñooy citoyen lambda yi, ñoom di gën a pauvre, di gën a ñàkk. Bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki, bu ñu feebaree duñu am sax lu ñu jëndee ordonnance. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy élite bi nag def benn coalition ànd ci secteur yëpp. Ñooñu ku ci feebar France ngay dem wala États-Unis nga fajoo ji foofu, seen doom yi duñu fi sax jànge. Ñoom la ñuy jël, di jël ay mallette di leen ko jox, di jël ay enveloppe di leen ko jox ci lu nekkul dara. Te loolu xaalis bu ñëpp bokk la. Kon Sénégal dañ leen a war a yemale. Ñëpp nag mënuñoo tolloo, ah daraja yi moom gaa du ma sa tolloo ba àdduna tukki.
Parce que Yàlla moo ne unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd wala al axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Nit ñi mënuñoo tolloo daraja ba àdduna tukki, mais nag am na yoo xamante ni nit dañ ko war a def, maanaam kenn ku nekk comme li Pastef oote rek, li nga war a am nga am ko. Yàlla bi dafa gënale sax yonent yi, nit ñi mënuñoo tolloo. Voilà. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd wala xadd faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. Kon daal loolu lañu amoon lu ñu leen doon wax. Donc di leen di gërëm, di leen sant, jaa ngeen jëf.